Wax ci Siteu, loxo bi nu mu amee ngëp, parce que Siteu dafa am ngëp.
Dafa am jàpp.
Boo xoolee Siteu moom Modou Lo, ba Modou di teg épaule bi, Siteu fi mu ngëp poignet Modou Lo bi bàyyiwu ko. Mais nag dañuy bëre ñoom ñaar combat boo xamante ne nii seen ndoxtu yi am na différence tuuti, seeni ndoxtu wute na, seeni bëre wute na. Balla Gaye dafa nekk benn nit boo xam ne dafa agressif, mais agressif Balla Gaye ci bëre la nekk, dafa agressif ci bëre. Mooy ñoom dañoo sañ bëre quoi, dañoo sañ bëre. Mooy Balla Gaye dafa ñeme bëre, dafa sañ bëre. Ci biir sañ bëre bi nag ku mën a bëre la, loolu moom nekkatul question. Mais sànq dama dégg nga wax ci benn wax bu am solo, mooy day bëre instant bi ci benn génération boo xamante ne nii expérience bi mu laaj pour mu leen di daan te du ci am coono, pour mu leen di daan te du ci sonn, faa mu nang ko utiliser. Mooy nuñ koy waxatee tey gars yi, tey booy am nañ benn kii boo xamante ne nii am nañ benn gëm-gëm fu ñu toll ci làmb, foo xam ne am nañ benn kii bu ñu toll boo xamante ne nii Balla Gaye ci façon gu bëre bi muy bëree, maa ngi la dégg nga koy wax sànq, faaw mu am lu ndaw lu mu ci dindi pour di jëflanteeg booy te du sonn. Parce que nag fi ñoom Balla Gaye tolloon të seen mag yi, ñoom Siteu yi toll nañ fa tey. Différence bi lenn rek lay doon, mooy engagement bi ñoom Balla Gaye jëloon seen mag yi, ndax gars yi nañ ko jël si ñoom. Parce que ñoom Balla Gaye bi ñu tollee fi ñoom Siteu toll, décision bi ñu amoon moom ñoom Modou Lo mooy képp ku fi mag bu ñu la fekkee di nga fi jóge, képp ku ñu fi jiitu woon bu ñu ñëwee di ñu abal fii. Te biñ ñëwee dañoo appliqué loolu ci kaw gars yi, moo tax jàpp ñu fi benn mag jaarale la yoon, kuñ fi jàpp dañuy mel ni kuy tëgg tabala sa kaw. Mais làmb ji muy bëri nag bëri na risque yu ci am, bëri na piège yu ci am, bëri na kii yoo xamante ne nii da ngaa war a teg ci yoon pour génn si de. Te Balla Gaye 2 moom képp ku ko xam, xam ko ci sañ-sañam, xam ko ci géew, xam ko ci lii, xam nga ne du seddoo làmb, mooy moom bu egsee lépp moo koy def. Mais daal li nga wax noonu sànq laa lay confirmer, mooy Siteu am na benn décision bu muy jël, am na benn engagement bu muy jël. Siteu am na ay mag yu koy ëmb indi ko ci làmb ji, xam luñ koy bëre looy ak Balla Gaye. Yàlla xam na ne mun na sonal Balla Gaye ba yegg ci lool. Parce que nag Balla Gaye, il faut que gars yi xam benn affaire, Balla Gaye nekkul dañuy sañ a bëreeg moom, mais Balla Gaye dañuy mën a bëreeg moom, il faut nga mën a bëreeg moom. Balla Gaye heure boo mënta bëreeg moom yaa ko yombal làmb ji, heure boo ko mënul bëreeg moom rek yaa koy wane loo ndaanaanam. Mais il faut que ñu mën a bëreeg moom, parce que Balla Gaye daa nekk mbër muñ dul jaay sañ-sañ, daa nekk mbër muñ dul agressé. Balla Gaye kenn du ko agressé, kenn du ko jaay sañ-sañ, mais dañuy mën a bëreeg moom. Nekk na mbër moo xamante ne nii dafa am ci ay ndoxtu yooyu bëreeg moom. Mooy li ma la wax, moom ak Siteu pied droit la ak pied gauche. Siteu day bëre ci xar jéppét, di bëre ci kott kottum biti. Mais ñoom ñaar loolu lu tax mu xaw a wute seen bëre yi mooy tànk gauche bi Balla Gaye di teg ak Siteu di teg pied droit ak war koo xar jéppét wala mu jéem koo kott, day sorante. Te pied droite heure bu jógee di kotti pied gauche pour ñu mboot ko mbootum colol day yomb. Te Siteu dama seetlu benn affaire ci moom, mooy moom du résister mbootu colol. Dama seetlu ñu ko mboot mbootu colol yëpp ak taay bi mu am yëpp dafa perte. Bi ko guy gi mbootee mbootu colol daf ci surux, bi ko saakees mbootee mbootu colol daf ci surux.
Waaw, loolu seetlu naa ko. Siteu mun na mboot mais mun ta mbaar.
Waaw, te njool dëgg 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 foo déclenché mboot dalay laxas sa kaw, dalay tekkeeku. Mooy li Modou Lo def Ama Baldé, da nga koy bàyyi bu déclenché mboot nga njoolu ko ca air ba, da nga koy mbaar rek dàq ko mu dem ngeen wayaasi.
Mais mobile, est-ce que njool yi mën a mbot mën nañoo mbaar? Parce que en général damay gis mbaar mbëru ndaama rek moo koy def.
Waaw, ndaama yi moom dañuy mën a mbaar ndax dañoo gaaw a simmeeku, te xam nga ndaama daa neex a mbot, moo tax faa ñu mun mbaar.
Est-ce que
Mais njool yi mën a mbot te mën a mbaar, njool bu mën a mbot mën a mbaar. Balla Gaye de gis naa Baboy di ko te loolu sax du mbot, Baboy di ko mbot mu sulli ko, mu sóobu ko, mooy daal loof loxoom ci naax bi rek yebbeeku ko bàyyi ko mu jàll.
Tey Balla Gaye.
Léegi nag différence boobu la gars yi am, ñi mën a mbaar ci mbot, nga déclenché mbot ñu simeeku ca air ba bàyyi la ak moom.
Ah.
Boo déggee gars yi naan Franc kenn du ko mbot, loolu la, mooy ku déclenché moo lay mbaar.
Dalay mbaar cey njaago or.
Da lay mbaar ba ëw, da lay mbaar ba ëw la.
Illallah, ana waa Parcelles, laalal leen ma mobile kër yi mu gaaw, waa Parcelles yi. Ana waa Parcelles yi dugg ci live bi, nañ ma laalal kër yi ci njaago or bi. Moo ngi ñëw léegi nag le 3 août incha allah. War a daje.
Léegi nag tey Moo tax moo
mobile. Damaa bëgg nga def ndànk ndax xam naa ne bu ma la bàyyee nga développé sa yaram day tàng, xam naa la. Dama ne mobile. Balla Gaye 2 Siteu dugg nañ arène nationale. Arbitre bi nee na waa jàmm gën pare na, nee na waa jàmm waa Géejawaay pare nga. Arbitre bi sifflé na mobile, lan moo mun a xew foofu?
Bu arbitre bi sifflé nag, lii moom man maa la ko wax fii ne la bind ko nga denc. Maanaam Siteu buñ ko ko waxee, Siteu buñ ko ko waxee, buñ ko ko waxul, buñ ko ko yëgalee, buñ ko ko yëgalul, Aziz Ndiaye ak ñëpp buñ ñëwee conseiller Balla Gaye, ñëpp wax ba pare, billaahi Balla Gaye day xeex ak Siteu.
seen mbër.
Man maa la wax lii.
La ilaha illallah, ah.
Bu ñëpp ñëwoon ne ko bëree lañ la sant, day xeex ak Siteu. Loolu moom jarul laaj. Day xeex ak Siteu xeex bu ne kàkk. Lii moom la décidé moom. Te xam nga moom dafa am jikko. Balla Gaye nit ko am jikko la. Mooy bu màttee day dagg.
Mooy magi saa kees.
Waa kay, moo tax Siteu ci biir loolu noonu dama ne la am na lu ñu koy bëreloo. Mun naa def Balla Gaye lu ko naqari lool, mbaa mu yegg ko foo, mbaa mu tuuse Balla Gaye ku bu yàq làmb Balla Gaye.
Eh, waa Parcelles yi doy na nag, waa Parcelles yi kër yi doy na. Tàmm ngeen ku laal Franc rek ngeen wane seen bopp ba leen loolu. Franc ñëwagul léegi, le 3 août lay ñëw incha Allah. Doy na.
Bàyyi leen ba Eumeu Sène jàpp leen.
Kër yi doy na. Mobile doxalal.
Moo tax ci biir loolu noonu li mooy Siteu dañ koy wax ne ko ci biir géew bi doo ñeme Balla Gaye. Doo ñeme Balla Gaye nag, da nga koy ragal, ragalu làmb. Ragalu làmb mooy Balla Gaye numéro 2 ci biir géew bi li mu imposé doo ko ci fekk, li muy jaay doo ko jënd, mais yow li nga bëgg ngay def. Li nga bëgg mooy da ngaa ñëw pour nax si Balla Gaye numéro 2. Mooy Balla Gaye daa war a xeex ak yow. Yow xeexu Balla Gaye numéro 2 bi da nga ciy riposté, mais riposté bi benn loxo la, te benn loxo bi da ngay xool Balla Gaye. Da nga koy xool mu bagaar, nga tàllal sa loxo dalu ko, nga déplacé wu jóge foofu. Bul mës a dëggal sa bopp ci xeex bi, bul mës a fixé wu fenn Balla Gaye di la fa fekk. Bul mës a fixé wu fenn Balla Gaye di la fa fekk. Da ngay fixé Balla Gaye, déclenché, nga tàllal ko sa gauche, remise ko teef, dalu na ko dalu ko, jógeel foofu noonu. Parce que Siteu heure buy songu Balla Gaye, maanaam da ko war a songu ba mu jeex tàkk, dara warul des si Balla Gaye. Maanaam waru ko cof, waru ko songu songu sóoraale ko, waru ko def dara. Maanaam heure buy Siteu di jóg di dem rek, Siteu fi mu teg bëtam foofu la war a yegg. Te loolu li koy may loolu mooy faaw mu suivre Balla Gaye, faaw mu xool ko ci ay bët. Te li koy may loolu mooy bu mu nangu mukk Balla Gaye cadré Siteu ba teg Siteu ci aksam. Gis nga Balla Gaye, bépp mbër mu mu cadré ba teg la ci aksam ba jumbaxu Balla Gaye di jàkkaarloog sa jumbax, koo mën a doon moo la mën. Balla Gaye faaw ngay désaxé. Balla Gaye faaw nga koy désaxé di yàq li mu bëgg. Mais képp ku mu cadré lii laa la wax ba jumbaxam di jàkkaarloog sa jumbax.
Non, bu ko dog sama waa ji, bu ko dog, maa ngi ñëw si yéen de.
Ah.
Eh rek ñu ngi ñëw de, mobile doxalal, ñu ngi ñëw baay, bul def noonu, bul yàq, ñu ngi ñëw.
Mais Siteu bu waree désaxé wu, naka la ko war a defee quoi? Déplacement bi naka la ko war a defee? Parce que du n'importe
Waaw, Siteu heure buy désaxé wu ci côté gauche Balla Gaye la jëm, parce que loxo droite Balla Gaye dafa fort, te heure boo déplacé woo dem fa, bu ko xaañee, boo ci tombee rek mun na yàq sa làmb.
Mais mobile, dama laa bëgg a laaj instant bi Siteu ban sens la am ci Balla Gaye fu mu nekk nii?
Am na ci sens bu bëri. Xam nga nag, ma wax la benn mbir. Balla Gaye moo dàq daan ci làmb ji, waaye bokk na ci mbër yi gën a neex a daan. Sénégal moo ci dàq daan, Balla Gaye ci dàq daan. Waaye xam lu tax mu neex a daan? Xam lu tax mu neex a daan? Balla Gaye ragalul dara, xamul lu koy rey, xamul lu ko dul rey.
Ah.
Balla Gaye ragalul dara, xamul lu koy gaañ, xamul lu ko dul gaañ. Beneen bi ci topp, ku mën a bëre daa neex a daan, parce que ku mën a bëre day bëre, te kuy bëre rek neex naa daan. Ki nanguwul a bëree jafee daan, te Balla Gaye day bëre. Ku ne xam ne ne tëjul bëre fenn. Moo tax Siteu bëri na sens yu mu am ci làmb ji. Mooy li ma la wax nii, heure bu ko Balla Gaye cadré bañ ne jub na xocc, Siteu day désaxé wu jóge foofu. Xam nga lu tax Boy Niang désaxé wu seen Balla Gaye ba mën a yëg laal loosu Balla Gaye ba forcé ko Balla Gaye di jël tànk Boy Niang te jël tànk yëkkati ko woon? Mooy Boy Niang xool na Balla Gaye ci ay bët. Balla Gaye bi muy sëgg di laal suuf, Boy Niang xam na ne bu Balla Gaye siggee rek fetal na ci kawam la jëm si. Mais bi Balla Gaye naan bërit, fekk na Boy Niang jóg foofu noonu. Mais bi mu fay jógee, Boy Niang arrièreul, daa def un pas ci côté gauche am rek, maanaam daa yàq li Balla Gaye natt rek pour mën ko gisaat normal. Loolu faaw nga am ko, parce que Balla Gaye ku mu natt jóg daw fekk la fi mu la nattee woon, amoo benn sens ci moom. Mooy loxo yi dafa mën a jàpp, sañ na xeex, te nu mu dalee sa yaram noonu lay bëreeg yow. Maanaam moom du defaru pour bëre, jekk-jekkalaat pour bëre du ko def. Nu mu dalee sa yaram rek noonu lay bëreeg yow.
Mais mobile, contact bu Balla Gaye Sa Thiès bi ñu wane tey jii nii mobile, gis nga ko?
Vidéo boobu noonu, gars yi wanuñu la lépp sax, dañ la waroon wan ba nga gis jël bi.
Balla Gaye moo daan Sa Thiès.
Ma ne la dañ laa waroon wan ba nga gis jël bi. Te loolu noonu deuxième jour bi la. Loolu deuxième jour bi la. Premier jour bi boo seetaanoon contact bi, gars yi dañoo bëri bañ tas làmb ji.